Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen gërëm, di am mbégte, contentement si ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun. Xam ngeen ni ñoo ngi fii si Kaolack, si Léona Niassène, si bis bu sell bii nga xamante ni bisub siyaar la. Tey jii nag ñu ànd ak Alaaji Sa Ndiogou Mbeng ak ki nga xamante ni ñooy Sohibou Diop. Ñu ñëw fii nga xamante ni mooy Sidy Lamine Niass fi mu nekk. Ñëw nañ fi siyaar ko fi, siyaar bu yàgg sax, ndax xam ngeen ni kii nga xamante ni mooy Alaaji Sa Ndiogou Mbeng, digganteem ak Alaaji Sidy Lamine Niass, ginnaaw bi nga xamante ni ànd nañ ànd bu yàgg lool ba Yàlla dogal kii di Sidy Lamine Niass jóge fi, si teg tànk yi nga xamante ni tegoon na si ki nga xam ne mooy Alaaji Sa Ndiogou Mbeng, si tànk yooyu la nekkoon. Nekk na si ba sun borom yokk ko ba mu taxawal lu mel ne groupe de presse, nekk ca di sa liggéey liggéey bu am solo. Keroog ba mu ko inauguré, xelam mi lépp dem si Sidy Lamine Niass, mu tudde ko studio ba, woo ka nga xamante ni moom la fa bàyyi di doomam, mu daal di ñëw inauguré ko. Waaye chaque jour kii di Sa Ndiogou mi ngi sàmm moomeelu Alaaji Sidy Lamine Niass fee nga xamante ni mooy Dakar. Waaye du yem ca loola, mu ñëwaat ba egsi fii, dénkaat ko li nga xamante ni moom la taxawal, waaye wëlbati ko fel di kóllëreem digganteem ak Alaaji Sidy Lamine Niass. Waaye xam naa bala ñoo dem ci moom, dañuy njëkkee Sohibou Diop mi nga xamante ni yaakaar naa saa boo gëstoo Alaaji Sa Ndiogou Mbeng da ngay gis Sohibou Diop. Ñu laaj ko lan moo waral teewaay bi fii ak bis bi, lan moo tax ñu taamu ko ñëw fii nga xamante ni mooy Léona Niassène fii si Kaolack, siyaar ji Alaaji Sidy Lamine Niass. Sohibou, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Baye Assane Mesere, di la gërëm, di la sant, di gërëm Alaaji Sa Ndiogou Mbeng. Tey kadduy gàtt lay doon rek. Dañoo ñëwoon ngir mottali si kóllëre suñu diggante ak Alaaji Sidy Lamine Niass, ndax inal ahda kaana mas'uula, comme Yàlla daf koy laaj ëllëg nag. Kóllëre gi ñu faslanteeg Alaaji Sidy Lamine muy benn bëgg réewum Sénégal, bëgg diina ji nekk benn, waaye bëgg ndawi Sénégal jariñu, tax na mu ubbi woon groupe de presse. Loolu nag motivé ñu ñun ak ñu mel ni ñun ba nga xam ne tey bu ñu bëggee média, Alaaji Sidy Lamine la. Ci ak dundam Yàlla dogalul ñu mën koo jege ba mën a daal di jariñoo ci moom lu bëree bëri, mais ci dundam ginnaaw fàddoom Yàlla dajale ñoo ak Alaaji Sa Ndiogou Mbeng. Mu mel ni boo gisee Sidy Lamine gis nga ko, ndax ni mu ko nawee woon, ni mu ko defee idole. Ci loolu nag ñu nekk ak moom gën di xemmeem Alaaji Sidy Lamine Niass, ba tax na tey ji la ñu ñëw fii ci Léona gunge ko, waaye ñëw ci ziara Léona Niassène bi. Ñuy ñaan rek li ma ko ñaanee ci barab bi, ñaanal ko Alaaji Sidy Lamine, waaye def tawasul ci barkeem, ndax loolu dafa am solo. Ginnaaw bi nga ñaanalee nit ki, nga def tawasul ci barkeem, ñaan Yàlla say soxla, loolu am na ci solo, ndax doomu sërif la, te itamit doomu wàlliyu la, te itamit Alaaji Sidy Lamine Niass nag wàlliyu Yàlla wu mag la woon. Kon daal xam naa damay bàyyi rek Alaaji mooy gën a jotal ci kàddu yi. Ñun dañ doon ñaan rek, di sant, di gërëm, ñaan Yàlla ñu teewe ko at yu bari.
Am na solo. Kooku mooy Sohibou Diop. Alaaji, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, Baye Assane, ñu ngi lay fay, di la ñaanal jàmm. Waaw, di wax ni tey jii dafa nekk bés boo xamante ne bi bés bu spécial la, muy ziyaaru Léona Niassène. Waaye ñu nit ñu ñëw, ndax ku ne xam na ci réew mi sunu digganteeg jëmm ji nga xam ni moo tëdd fii, muy Alaaji Sidy Lamine Niass. Sunu borom yokk ay leeram ci fi nga xamante ni fii fa la tëdd. Aussi tamit barab la boo xamante ni bii saa suñu fi teewee rek sunu xel day sori lool ci am njàngaleem ak ay gis-gisam yi nga xamante ni bii amoon na ko. Nga xamante ni bii damay faral di wax ni Sénégal dañu umpale jëmm ji nga xamante ni bii moo tëdd fii. Way laa dese nañ cee jariñu, donte jariñ na réew mi, jariñ na réew mi ci defar ay nit. Loolu bokkoon na ci li nga xamante ni bi mooy philosophie, mooy gis-gisam, mooy xalaatam. Defe naa ni tey boo wëree li nga xamante ni bi mooy média yi, ñi nga fay gis ñëpp tey am na ci ak njaboot goo xamante ni gi njaboot gu tasaaroo lañ ci média yi. Kon daf lay wan dimension bi nga xamante ni moo mais damay wax ni Sénégal waroon nañu gën a mën a jariñu ci moom, ci kaw ñu doon topp ay ndigalam, ay gis-gisam, ay vision. Tey jii am na lu bari loo xamante ni bi sénégalais yi ñu ngi koy jël di ko partager, di partager ay waxam yoo xamante ni bi démb la ko waxoon, mais tey jii la ñuy soog a xam li nga xamante ni bi moom la doon wax. Am na ci lu bari loo xamante ni bi defe naa ni sénégalais yi ñu ngi koy soog a xam. Loolu nag vraiment bokk ci loo xamante ni bi saa yoo ñëwee rek da ngay yëg ni aussi tamit Sénégal ñàkk na, ñàkk na. Waaye koo xam ni bind na ba fi te ay kàddoo ba ngi jub, je pense que ni aussi tamit ba tey damay wax ne li ñu ñàkk mën nañ ko rattraper, parce que demul rek dem, waaye am na loo xamante ni bii tey wàcc na ko fi, wàcc na ko fi ci gis-gisam, ci ay xalaatam yoo xam ne bind na ko, bind na ay téere aussi tamit, ak tamit li nga xam ne daan na ko wax, parce que Sidy Nit ñi dañ doon faral di wax, ñu bari naan Sidi dafa bari wax. Tey jii wax jooju nit ñi dañ koy consommer te duñ ko yëg. Maanaam tey mën ngaa toog di déglu luy mat 2 heures de temps ci Sidi Lamine muy wax, mais da ngay jàpp ni matut sax 5 minutes, maanaam da nga ci dut doyal. Loolu nag nekk loo xamante ni bi lu am solo la. Loolu nag tax ñu ñëw ziyaar siwaat ko, te it ñaanalaat ko sunu borom yeesal yërmande ci moom te xare ko ca àjjana yu kawe ya. Di ko waxaale tamit rek ne ko, parce que bi ma toogee dama ne ah Sidi de, bu ma mënoon a dégg tey dama koy wax ne ko de am nga raison ci sénégalais yi ci sa gis-gis, parce que tey lépp li nga xamante ni bi daan nga ko wax démb ak bërki démb, nit ñi daan ci siixi jaaxa, tey jii nit ñi teg nañ ci seen bët. Tey say kàddu moom mooy li nga xamante ni bi bu ndaw yi ñu jaaxalee moom la ñuy delluwaat ngir daal di koy kii. Tey am na loo xam ne waxoon na ko ci këru diine yi, ne nitu diine yi ñi ngi leen di bëgg a xeeb. Loolu actuellement actualité la ci jamono juñ toll nii. Mu mel ni tey damay wax ne ziyaaru Léona bi, buñ jëlaatoon wax yi nga xam ne moom la Sidi waxoon rek daal di koy teg rek ci guddi gi, mu mën a doon li nga xamante ne bi mooy conférence boo xam ne day mel ni tey jii la. Ñun nag waa solution ñëw nañ, parce que solution moom ku ko xool rek xam ni mooy Walfadjri. Waaw, solution nag ñun bu ñu ñëwee wëlbatiku ànd ak ki nga xamante ni kii mooy Sohaibou Diop. Macha Allah, Sohaibou Diop, man damay wax ne ci ñi waroon a rencontrer Sidi ci dundam la, parce que li tax ma wax loolu mooy affection bi mu am ci Sidi te musta toog ak moom, mbëggeel gi nga xamante ni bi moom la am ci Sidi. Man damay toog pareen saay sax di gis ni am na nit ñoo xam ne même bu ñu waxee safaan ba sax ci Sidi, donte Sidi nekku fi, damay gis ni mu koy mettee, ni mu koy naqaree. Mu mel ni moom dafa jël Sidi bàyyele ko boppam. Xam nga loolu nag dafa jafe ci koo xam ne mosoo ko gis, mosoo ko loolu. Loolu nekk loo xamante ni bi wax dëgg fa Yàlla, bu ñëwee tamit ñëw na ci turu solution, mais bu ñëwee leer na ma ni jëmmi boppam képp rek mën naa ñëw fi nga xam ni mooy kii. Ak ki nga xamante ni kii tamit mooy yow Baye Assane Mesere, ñu ànd ak yow, macha Allah. Yow it macha Allah, ñu gis li nga xamante ni bi, parce que man samay wax ni saison yi Sidi bokk na ci ñi leen inspiré, doomu daara yi nga xamante ni bi tey ñi ngi yëngatu, réew mi yitteel leen. Sidi bokk na ci li nga xamante ni bi moo def loolu. Damay wax ne yéen ñi Sidi moo leen inspiré. Voilà, di wax tamit aussi tamit ñu ànd tamit ak Abdou Top, macha Allah, ak ki nga xam ne moom la ñuy wax Souleymane Kandji. Moom i tamit macha Allah, moom nag ku xam Sidi la, Souleymane Kandji, parce que Souleymane Kandji mi ci safooru Sidi Lamine la woon, yàgg naa dawalal Sidi. Loolu nekk loo xamante ni bi lu am solo, loolu nekk loo xamante ni bi wax dëgg fa Yàlla sénégalais yi war nañ ko xam. En tout cas daal Assane, ñëw nañ fii tey ci ziar bi ci Léona Niassène, ziar si ki nga xamante ni ki jàpp naa ni ku ñu fi fekk du wax ne lu ngeen fii wut. Waaw, loolu mooy li nga xamante ni bi mooy dëgg. Ku ñu fi fekk rek, bu ñu fi ñëwee def nañ li ñu war a def, bu ñu fi ñëwut defuñu li ñu war a def, parce que nag dañu war a mottali suñu wóllëre ak ki nga xamante ni kii mooy Alaaji Sidy Lamine Niass, parce que damay jàpp ni mooy ki nga xamante ni kii tey man damay wax ne lu ma am tey ginnaaw sunu borom Sidy Lamine moom la, parce que moo ma njëkk a gëm, teg ma sax foo xam ni gëw ma woon ni mar naa faa mën a tegu, di wax ci man loo xamante ni bi dama doon toog ba jaa ma ne si day rêvé wala lu muy wax nii, li muy wax nii lan la. Moo tax su ma mësaan a jox liggéey damay am problème, parce que moom jàpp na ni li may def maa ko dàq képp koo xamante ni ki yaa ngi koy def. Xam nga nit nag bu la tegee foofu, lu mu la jox lu ne rek sas la. Ñu ngi koy ñaanal sunu borom yokk ay leeram, xare ko ci àjjana yu kawe, mu gisanteeg way juram ba maam Khalifa, macha Allah. Loolu rek mooy li nga xamante ni bi moom la ñuy koy ñaanal.
Moom lañ koy ñaanal. Xam naa ne bala maa dem benn laaj rek, lan moo tax maam ku la gis jàpp ne gis na Sidi Lamine daal, la tax loolu?
Waaw, loolu moom xam nga Assane du man. Man moom loolu moom damay wax de pareen saa yi nit ki bu ko defee sax damay jaaxle, damay tiit, parce que ku xam Sidi xam fi mu toll ak dimension bi mu toll, comprendre nga am nit ñoo xamante ne bi dañ lay wax ne la tey ñi ngi lay xoolee Sidi, dama naan ñii nag ëppal nañ. Léeg-léeg nit wax ko ma ne ah non, kii nag ëppal na. Waaye gis nga pareen saay damay wax ne kii nag ëppal na, mais day mel ni son bi day nekk ci sama wet, mais day mel ni samam Sidi, parce que daf may gën a gëmloo sama bopp ne ma ah déet alaaji, lii ak lii ak lii ak lii li mu wax xam na ko de, lii ak lii. Ma ne ko déet son bi kii moom li mu wax mu ne ah ma ne alaaji man li ma la wax xam naa ko. Comprendre nga maanaam lu may doon yàgg moo tax chaque jour rek erreur njuumte waruñu, war nañu fexe fu ñu toll rek di jéem a moytu, parce que dañoo nekk ci jamono joo xam ne faaw ñu moytu. Te et puis am na ñoo xamante ni bu fekkee ne dañ lay gis di la wax naan diwa ngoog, Wala kii ngoog, donc war nga xool bu baax a baax noo xamante ni bi noonu ngay taxawee. Donc ñi ngi ñaan sunu borom rek muy dolli ñoo suturaal, ndaxte loolu daal mooy li nga xam ne moom la ñuy ñaan.
Am na solo. Xam naa ni soxna bu bala ngaa tëj, mu mel ne yow ku bëggoon Sidi nga daan ko topp, waaye dafa mel ne El Hadj Sa Ndiogou da laa gën a nàmpatal si Sidi, ndax bi ñu nekkee ñaare boo masaan di def sax dama naan la non, Sidi mii moo tooñ. Après yow it nga may jéem a dindi di ma xamal loo xamante ni man après Sidi bi ma ñëwee fréquenté leen bu baax a baax, si laa gën a xam Sidi, si laa ko gën a respecté, si laa ko gën a bëgg. Mu mel ne dafa am lu hélas dolli si yow si Sidi.
Waaw, loolu dëgg la, loolu dëgg la, wax na ko léegi. Xam nga maa ngi fàttaliku Sidi bi ma ko mujjee gis mooy jataay bu yaatu bi mu woote woon, te defe naa ci la Ousmane Sonko ñëwoon, ci la doon wax waxam ji siiw jooju. Alaaji mi ngi koy fàttali naan opposition buñ dajalewu nekk benn réew mi jóg, dinañ dem ba président Sall mooy tànn ay adversaire am yi muy demal élection. Nga xam ne nee na mu jàpp Khalifa dugal ci biir, jàpp ba Bart ni dafa rey nit, jàpp Ousmane Sonko tëj ci kaso bi, dàq ko impôt et domaine. Ba mu koy wax, wax la joo xam ne keroog conférence boobu laa ko mujjee gis. Dafa woote rek par hasard ma ñëw, parce que dama ko yàgg estimé ci ay waxam ak ci léppam. Sandiogou nag daf ma ko gën a xemmeem loo. Bi ma ñëwee ci moom it, Sandiogou wanu ma boppam, Sidy Lamine la may wan. Maanaam bu ñu toogee bureau fu ñu mën a toog, maanaam Sidi la may wax, jëmmi Sidi, gëm gim ko gëm it feeñ na ci ay waxam, feeñ ci ay jëfam. Ba man tamit loolu laa gis ci moom. Keroog bi may toog ci moom Walf, bi may woone ma dama dañoo bëgg ñu liggéey, dani ma li ma lay defloo ci kër gi, naam bu ma jàppoon ci loxo nit mën na ko, waaye dama gëm ni li ma lay jox sa domaine la, te damaa gëm ni Sidy Lamine nii la doon defaree nit, mooy du jox nit parce que daf koo bëgg wala mbokkam la, mais dafay jox nit ki parce que lii daf ko mën. Loolu nag laa gis ci moom, ba tax na ma gëm ni daal Sidi dem na, mais Sidé ngi fi. Sidé ngi fi nag mooy bàyyi na fi njaboot, mais njaboot dafa yaatu. Sa Ndiogou dama gëm ni ci njabootu Sidy Lamine la bokk. Waaw, loolu moom gëm naa ko te gis naa ko ci moom. En tout cas ñi ngi ñaan rek yàlla na ko cat seexlu moom Alaaji Sa Ndiogou Mbengue, dina yegg fu kawe. Man gëm naa loolu, ndax ay boromi xam-xam yu mag laay waxtaanal, ñu may wax ni ma yéen ki ngeen nekkal xamu leen ko, moo tax ñu koy tarbiyu. Man dama koy tarbiyu, dama ko yàgg wax ni ko man patron laa la def, kilifa laa la def. Loolu nag maa ngi ko koy seedal àddina bi yëpp, di wax ni daal ñi ngi ci ginnaawam, lu mu bëgg loolu lañ bëgg, lu mu bëggul bëgguñu ko.
Ku ko laal nag?
Waaw, ku ko laal rek laal ñu nag, incha Allah.
Mi ngi noonu Sohi bu Diop, kàddu yi am na solo. Jërëjëf Alaaji Sa Ndiogou Mbengue. Ñu nekk fii nga xamante ni mooy si buntu kër Sidy Lamine Niass, fi nga xamante ni fi la nekk nii. Kon ñu tàggoo, hélas.
Waaw, jërëjëf Assane. Waaw, di nuyu sénégalais yëpp daal, di wax ne ñëpp rek nañ àndandoo ñaanal jëmm ji nga xamante ne bi moo tëdd fii. Defe naa ni Sénégal amel nañ ko njukkal.
Waaw, mais barab bi da nga see yàgg lool. Ñun dañuy gis ni bu ñuy dem, bu ñu demee si barab, dañuy dem ñaan suñ soxla jóg dem. Man ma duggee sama soxla laa ñaan jóg dem, mais ma gis la yow moom leer na ma ne kii mi ngi doon ñaanal Sidi. Maam ña ngaa ñaan sa soxla ñaanal ko wala?
Non, Sidi laa doon ñaanal.
Ah, moom nga doon.
Waaw, moom laa doon ñaanal.
Loolu nag dañ ko war a wax nit ñi, ndax man sama soxla rek laa fi ñaan. Xam naa ni kon dinaa dugalaat ñaan ko, sama soxla laa ñaan. Ah.
Dëgg fa Yàlla, moom laa doon ñaanal, waaw.
Kon ñu ngi lay sant di la gërëm.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf Abdou Top, ñu ngi lay gërëm bu baax, di la ñaanal Top, suñu borom sàmm la yow it, kart na la te bàyyi la suñu kanam te bàyyi la ak ñun ba li nga xamante ni moom lañ mébét a liggéey si réew mi, Yàlla kart na ñu liggéey ko. Waaye di gërëm Souleymane Kandji, di gërëm ñëpp ñuy seetaan. Xam naa dinañ dugg si biir, waaye dinañ leen waxtaanal, dinañ defal micro trottoir, dinañ yaatal ba mu yaatu daal. Di wax ne tey jii solution ñëw na fii si Léona Niassène, incha Allahu rabbi dina gën a yaatu. Abdou Top, ñu dugg si. Fekk naa fi nag ay góor Yàlla yu bare bare. Ku baax ki, noo def?
Man maa ngi sant sama borom bu baax.
Noo tudd?
Man maa ngi tudd Ibrahima Diaw Sall. Maa ngi dëkk région Kaffrine, commune bu Koungheul. Waaye maa ngi
Tey jii si bis bu màgg bi, siyaar bi Léona Niassène, boot barabu Alaaji Sidy Lamine Niass.
Maa ngi jógee Thiès dem Koungheul, dëppaat ñëwaat fii. Man gën na maa bëgg a Léona ngir Sidy Lamine. Waaw, waaye gën na maa bëgg Sénégal ngir Sidy Lamine. Yéen tamit gën naa leen di bëgg ngir Sidy Lamine, ndax fu mu tegoon tànkam fa ngeen teg seen tànk. Foofu la gis nga Sénégal ay ndaw yu dëgg ñoo ko mën a yor, ndax Sidy Lamine ba muy nekk xale la lu mel ni nekkoon ci moom. Kon yéen tamit boo leen ñëwee sosaat foofu seen tànk, muy Sa Ndiogou, muy sëñ Souhaïbou, man yéen a tax maanaam ma gën a xam Sénégal ginnaaw Sidy Lamine.
Yaa ngi boot barabu Alaaji Sidy Lamine Niass, da ngaa siyaare si woon?
Waaw, dañoo ñëwoon siyaare si. Muy siyaare boo xam ne ni siyaare bu neex la, siyaare boo xam ne mbégte la. Wax dëgg Yàlla, saa bu ñu ko jàppee rek, xol yeeg xel yëpp Léona Niassène lay daj. Ñun moom ñu nekk ay taalibe yoo xam ne taalibe maam Khalifa la, nekk soppe Alaaji Sidy Lamine Niass. Alaaji Sidy Lamine Niass, wax dëgg Yàlla, la 4 décembre ba mu génnee àdduna, affaire bi nekkoon na lu ñu metti, nekk na naqar, dafa nekk loo xam ne dafa des suñ jëm ba tey. Ñun dañuy niseer Alaaji Sidy Lamine Niass.
Tax na nag ba ñu xëyee àjjuma biñ ñëwee, dugg nañ ci biir xabru bi, def ay ñaan, ñaanal ko, ziyaara. Wax dëgg Yàlla, te xam ne ne munul nekkul loo xam ne nii luy dañ suñ xol la, mais nag dañ koy sante Yàlla. Yàlla lu mu def rek dafa gën si ab jaamam. Te Alaaji Sidy Lamine Niass, li mu jëmbat Sénégal, saxal ko muy dëgg googu noonu. Wax dëgg Yàlla, chaque jour ñu ngi leen di seetaan si dëgg googu si ngeen nekk, sax si nekk ci, te bu leen kenn xoqatal. Chaque jour yéen a ngi si dëgg googu noonu. Gis nañ ne nag am na ñu ngi leen di commencé di leen xoqatal, bëgg leen a yàqal, mais bu leen daw. Alquran dana xul jaal aqu zahaqal baatil innal baatila kaana zahuuqa. Ay caaxaan yàgg na nekk ci pegg dëgg, mais du tàkk mukk. Bu leen kenn xoqatal ba ngeen daw. Ñun nag ñu ngi jot.
Waaw, Almari Mbene Juma.
Da ngaa siyaare si, yaa ngi boot barabu Alaaji Sidy Lamine Niass.
Waaw, maa ngi sant Yàlla ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant sama ñaari waajur ak sama sëriñ Malick Mbengue. Mbene Juma laa baxee ko. Démb laa fi ñëw, waaye sant naa Yàlla, fu ma mos a siyaare, siyaare naa ko. Sama xel dal na, alhamdulilahi rabbi alamin.
Jërëjëf, kontaan nañ.
Siyaare bi li ma cee ñaan, ku ko fekkee ren, yàlla nañ ko fekkee ay déwéni déwén ci barkeb Seex na Ahmad Tijaan. Dëkk bañ bàyyi, yàlla nañ fa fekk jàmm ci barkeb Seex na Ahmad Tijaan. Képp ko ñëw ci siyaare bi, yàlla na sa siyaare nangu, te Yàlla bu mu des a mujj ak siyaare.
Jërëjëf yaay booy, kontaan nañ si moom Abdou Top. Xam naa kon ñu jàllaale si biir, ndax gaa yaa ngi noonu di ñu topp. Dañuy yokk jéego yi rek, bu ko defee ñu daal di jàll si kanam tuuti, ñu gën koo yaatal. Waaw, incha Allah.
Ñi leen jege, ñi leen jege ñoo leen mën a defaral. Te nit bu la war a defaral, waru laa yàqal. Alal neex na lool, waaye am taalibe yi mu juste te reste moo gën. Parce que nag jamono toll na foo xam ne sëriñ bi wax taalibe ba nga sukk jébbalu sax daf naan ah, sëriñ bi de wax na rek, waaye nangam nangam nangam. Loolu nag bu ñu fa eggee nag, dañoo war a taxaw, toogaat xool réew mi, dañoo war a toogaat xool réew mi. Jamonoy sëñ Saliou, jamonoy Mame Abdou Aziz Dabakh, jamonoy Alaaji mu ndaw wàcci, jamonoy maanaam foo kër gi foo lim jum Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, jamonoy ñooña bañ fi toogee, sama maam Alaaji mu ndaw Senghor ñëw na fii ci kër gi ne ah, man kat waaw, d'abord danaa leen boole 2 millions sa jamono boobee, su ma jógee danaa ko jox waaw xalifa bi Abdoulaye Niass. Ni la doon waxee waaw, d'abord nangam bi mu pare, sama maam Alaaji bu ndaw muy taawu maam xalifa dem na ko xaa kàcc rek ci mbooloo mi, te président la boobu quand même, parce que diggante moom ak boromam la njëkk a xool d'abord avant muy wax kii lii. Dem na ko xaa kàcc rek, xaa fen rek, ah bi passé nag, xaa da nga fay ñëwoon ne xaa da nga may booleeg sama njaboot gi yëpp. Yaa ngi dégg, xaa bi nga waxee loolu, xaa nga àgg, xaa joxoo ma dara nag, xaa njaboot gi ñëw nañu, xaa man maa leen jox sama alalu bopp nag, ne xaa sagalee ko sama bopp, xaa waaye du sagalee ko say fen yi nag. Ah, bu ñaamee lu ñu muy jox daal, ah nañ ko jox ci biir mbooloo mi, ñu compté ko ci mbooloo mi. Boo lëgee njaboot gi ku ci am xam ne lii nga ci war a am, bu ma jaxasee samay mbokk. Loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum dafee nekkoon di xeexal réew mi, ñu tëj ko ay yoon ngir réew mi. Sëñ Fallou ba muy ànd ak Senghor, xooltoon na chrétien la, xooltoon na jullit la, intérêt Sénégal la doon xool, parce que li ko intéressé woon mooy kii yor Sénégal na ko mën a yor rek. Maam Khalifa noonu, Baye Niass noonu, Bu Kunta Ndiassane noonu, waa Thiénaba Seck noonu, ku lim juum. Ñooñu liñ fi yoroon dafa bari. Kon buñ ko caaxaanee, loolu lañ ne woon message bu ñu jàllale ci ziyaare bi la. Ndax nag duñ ñëw ba ci ziyaare Léona Niassène ne na Serigne Cheikh Tidiane Niass dina invité ñenn ci presse bi. Bu leen invité, du jàllale li askan bi jànkuwanteeg. Askan bi dañuy jànkuwanteeg nag métti na, te kilifa diine yi am nañ ci part de responsabilité. Te càmm gune ëllëg Yàlla dana la laaj noo sàmmee woon sa njaboot. Bu egsee ba ci président Macky Sall, exemple, ne ko diggante 2012 ak léegi bi nga yoree nguur gi, xaalis bi mas a jaar ci yow, lu mas a nangam, lu mas a nangam, ah, est-ce que rus lu wut mu ne ah, man kat wala lenn ci samay nguur, wala mu ne ah, diw xaalis ma la waxoon nañ ko jox kilifa yi ndax jaaroon na ci moom, di boobee ne jaaroon na ci ñoom. Ñu ñëw ci kilifa yi na xaalis bi leen état di jox ngir seen i taalibe, ngir mbay mi ak yu mel noonu, di nga seen i taalibe jot nañ ci. Waaw, ruslu wut kilifa googee taxaw ci kanamu Yàlla sëgg ne ah, rusuñ.
Ne ah jotuñ ci. Bu boobaa taalibe bi moom la muy njëkk a xalaat dernier sens mooy man safara laa jëm, ndax fiñ commencé baaxut. Commencé nañ ci li waroon a ñëw ci peuple bi, sëñ bi ne jotu ci, wala taalibe yi jotuñ ci, wala nangam. Kon nañ yërëm taalibe yi, nañ yërëm it baykat yi d'abord, nañ yërëm baykat yi. Sama maam Xalifa daan wax ni ku yërëmut baykat doo yërëm am ki am taax-taax bi, ndax ki na ci taax la muy dundee baykat bee ko koy jox. Ah, baykat bee bay ceeb, mooy bay dugub, mooy bay mboq, mooy bay gerte, mooy bay lumoo lum ak basi. Loolu muy bay ngir mën la ko yombalal ba nga jot ci, waaye bu ko xeeb. Gerte gi prix bi ko état def baaxut, soxlawuñ ko. Buñ yeb baykat yi, nañ leen dimbale, sonn nañ. Waaye yow taalibe bi ngay xaar rek mooy ki indi million, mooy ki indi ay jasneer, mooy ki indi oto, mooy ki indi nangam. Du noonu, du noonu. Da ngay gis taalibe boo xam ne day ñëw, man tey suba rek loolu dal na ma, foofu laay tëjee. Mu ne ma ki ma teg ci bunt bi ñëw ne ma damaa bëggoon kat nga ñu réserver la benn néeg nga nekk fa, ndax nit ñi ñëw, soo defee ñu xool ñi. Ma ne ko yow da nga maa yëpp wala da nga maa min? Mu ne ma, ma ne ko man fii du ma fi sëriñ, taalibe laa fi. Soo amee koy tëj kay xoolal keneen ku mu doon ko doon man. Man ba ma mënagu dara, dooguma dara, kenn xamuma ci réew mi ak fu dul réew mi. Ma daan joñu sawanteeg baykat yi, daan joñu sawanteeg ñu yorut, daan joñu sawanteeg dawalkatu sereet yi, daan joñu sawanteeg ñi tëdd ci pajaas yi, daan joñu sawanteeg ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñi ngi ronu néegu ñax yi. Tey ñu kilim néeg yi, kilim kër yi, oto yi daw, yeneen di def nangam, nga ne ma dama lay tëj ndax nangam nangam. Ma ne ko waa léegi yow tëjal sa bopp, après yow boo tëjee sa bopp nga xool yow ku la soxla, yow koo rey ngay wër. Mu ree bay bëgg dee, damaa xam ne kat gan ñi ñëpp boo leen nar a recevoir nangam. Ma ne ko ku leen woo? Mu ne ma yow. Ma ne ko waaw, man danaa oo nit ñi ba ñëw ma tëju. Loolu kay mooy baati néew fi dara néew fi. Oo nit ñi ba ñëw nga tëju, kon lu fa nekkati? Kon boo ooyee nit ñi ba ñëw uy si la, muy sa bisab maam ak nu mu ko bisoo, moo xam ziyaara la, moo xam màggal la, moo xam gàmm la, ak nu bis bisoo, te jeekul nga toog ci ëtt bi ñëpp di la gis, ndax leer googee ñu yaakaar ci yow ba jógee seen kër ñëw, Yàlla xam ne ne amaana yaakaar googe boo leen ko tasal. Ab sëriñ dafa war a toog ci ëtt ne fang ay taalibe di ko gis, muy nampal ñu mënta jote ci moom ni munaat di nampale doomam, mooy di leen nampal te duñ ko gis. Ab sëriñ dafa war bu taalibe mi, bu lenn ci taalibe mi faatoo ne ci dëkk àll yi, mu waaxu dem taxawu ko. Man mi wax ak yéen, sama papa, sama wayjur, ba léegi mi ngi baana baana di jënd ak jaay. Ba tey liggéey lañ xam. Man mii di wax ak yéen, maa ngi baana baana, maa ngi defarul ay sono yi jugee Mauritanie, yii di jugee Maroc, yii di jugee nangam. Bu ñëwee sëñ bi a seer na nangam laa koy jaayee, yokkal ma jaay la. Ah sëñ bi yaa ma ëppale ma sëñ bi. Ma ne la sëñ bi xam nga lu ma lay xamal, jaay jaay la, jënd jënd la. Su ma lay jaay nga jënd, sama pare bu ma lay may may. Man damay commerce, yonent bi da doon commerce. Ah sëñ bi, ma ne ko sëriñ du commerce, sëriñ du ab commerçant. Man commerce, man du sëriñ, defuma ko commerçant, defuma ko liggéey. Deret du ñëw daanu sama kaw la, Yàlla nattoo ma ko, ma koy def, point. Loolu la. Bu deret ja jeexee, maa ngi ca liggéey, maa ngi ca mbay ma. Nawet wàcc, ma dugg ci àll bi jënd dugub stocké. Bu yokkee, taalibe yi nga xam ne toll nañ ci mbay amuñ, jaaye woon ma ko nangam, ma xam ne suñ demee sa marché ba dañ leen di tegal gagnant gagnant, te loolu riba la, ma bañ leen dugal ci loolee. Ma yëkkati ne leen kaay leen jël dugub ji ngeen bay, bu déwénee ngeen am lu ngeen indi siyaare. Ña cay bay bu déwénee ñu ñëw am lu ñu indi siyaare si la ñuy lekk, lew na seen sëriñ, lew na leen, parce que seen sëriñ a ko jënd jox leen ko, ñu bay ko delluwaat ko seen kër sëriñ. Sëriñ it nañu sonn ci taalibe yi amut, di leen fas yéene dimbale, di leen fas yéene dimbale. Loolu lañ amoon message bu ñuy jàllaleel ren ci ziyaare bi. Di am mbégte kontaante ci mboolem fu doomu sénégalais nekkee, doomu sénégalais bawuñ kenn, di am mbégte ak kontaante foo ko natt weesu na ko. Waaye nag di xaasal ci nuyoo bi président Ousmane Sonko. Li tax ñu ko ciy xaasal du enveloppe bu mu joxe, li tax ñu ko ciy xaasal du lenn lu dul yëg-yëg bi mu ci am, parce que koo xam ne sa agenda dafa fees ak fi nga toll ci réew mi, ñi bëgg nga ñëw seeni bis bari, parce que ziyaare bi nag bu amee ampleur bii mu am ren, à grâce président Ousmane Sonko. Su amee ampleur bii ziyaare Léona Niassène am, à grâce président Ousmane Sonko. Parce que nag wa anna al fadla bi yadillahi yuti man yashaa, Yàlla moo ne maay jël ngëneel jox ko ku ma neex, nañ ko nangu.
Ba pare nag teg ci ne am benn am ñu taxaw fee ne déedéet, non, non, c'est-à-dire Yàlla du noonu, gouvernement mu ne fa'aalun limaa yurid, dara safu mu. Dem leen ngeen xooli leneen. Ba ma lay bind si sa diggante ndey ak sa baay, nga nekk toq ma niiw, nu nekkoo dara, te ku ne dara nga mer, te fekk foofu nga jaar. Kon nañ delloo ci xel yi, duñ dara, dañuy dellu ci Yàlla te ca lañ jógee. Nañu jege taalibe yi, nañu wax ak taalibe yi, nañu dimbale taalibe yi, nañu xool li nekk ci seen xol yi te bañ a xool li nekk ci seen poos yi. Ñi ngi sant président Ousmane Sonko, di sant ndaw ñu Léona Niassène gépp, di sant magu Léona yi nag, magu Léona yi kër ak kër. Ba ñu yëgee ne président Ousmane daf fiy ñëw, ñoom ñëpp dañoo mobiliser wu. Suñu région bi ñëpp mobiliser wu, kër kër gu ne ka fay kilifa, maanaam sol yére bu baax, ñëw teeru ko, tatagal ko. Te loolu rek lañ soxla woon. Te loolu président ñëw na fi sax te amu ko. Président de la République, gis naa démb ay ñoo xam ne billahi wallahi wa tallahi politique mosu leen a ñor. Benn ci sama papa, benn ci Seydi Mouhamadou Bachir mu Balaj Babacar, benn ci Omar Niass mi nga xam ne Alaaji bu ndaw moo jur waajuram, benn ci Ousmane Niass gën a siiw ci Ousmane Thiam mi nga xam ne Alaaji Ibrahima mooy baayam, muy tafsir alquran, benn ci sëñ Daara Ahmad Niass mi nga xam ne day tafsir ci alquran ci jumaa ji, ba pare bokk ci ñi ma jàngal alquran. Yaa ngi dégg? Benn ci la porte-parole de Léona Niassène, Ahmed Babacar Niass, benn ci Maguette Niass doom, benn ci Serigne Modou Fata Niass mi nga xam ne moom kooku moom, maanaam démb ba ma ko gisee dama ne ko sëñ bi, politique nangam, mu ne nangam. Ñaareel ba Oustaz Hady Niass mi ñëpp xam, mu jaral ko bam toog oote téléphone ne Ousmane Sonko bu fekkee dafa ñëw ci kër xalif bi mu nar a indi détail, nañ ko indi sama kër ma recevoir ko, ma jël samay responsabilité bopp man Adi, na ñëw sama kër ma recevoir ko, dafa média bi yëpp ñëw. Kon daf lay leer ne maanaam mbir mi nekkatul mbiru maanaam diw la ak du diw, mais mbiru diine la, te diine bu ñu ca bëggee dugal par parloo, kenn ku ne jël sa responsabilité bopp. Kon loolu la. Buñ fàtte it ne Macky Sall mii 2012 bëri na kër sëriñ su mu daan fëgg, kenn du ko ubbi. Bu fëggee tey ñëpp ubbil ko. Kon sëriñ si nañ delloo seen xel ci Yàlla nag ñoom it, te xam ne 2024, président Ousmane Sonko mi mën na ñi koy rejeté ñëpp ñoo koy daw jokk ko. Bu boobaa ana taalibe bi fu muy taxawee? Day taxaw ci ne sëriñ bi kat ndeke moom intérêt rek, ndax moom nang ndox nang maamaan. Sëriñ bi warul xool kenn ku muy recevoir wala ku muy dul recevoir. Loolu sëriñ bi moomu ko, waaye njabootu sëriñ bi bëgg a dugal sëriñ bi ci loola ñoo ko moom. Nañ dugal seen waajur ci loo xam ne bu ëllëgee duñ leen yóbbu, duñ ko yóbbu ci guuta, duñ ko yóbbu ci loolu xale yi wax waar xaw ma. Waaw, xaw dafa xew. Nañ ci bañ a yóbbu kilifa yi, ndax gone yi bëreetul ñu am yar léegi. Nit nag buñ tollee ci population boo xam ne bëreetul ñu am yar, ñun ñooy dimbali suñ kilifa yi ba buñ àgg ci loola. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant aussi tamit site internet yi, di sant télé yi, site internet yi fi teew, ku lim juum. Ñu bëri, ñenn ñi ña nga kër Oustaz Adi, ñenn ñi ñu ngi ci kër xalif bi, ñenn ñi ngi ci kër imam ratib Arabi Niass, ñenn ñi ñu ngi ci kër Sidi Lamine, ñenn ñi ñu ngi ci, ñu ngi ci, ñu ngi ci, ñu ngi ci di def si ay liggéey yu am solo yoo xam ne ñi ñëw ñëpp yaakaar naa bu ñu ñëwoon xajuñ fii nii de. Waaw, loolu yëpp li ko waral mooy jàmmoog ñëpp, ñëpp jàmmoog yow. Gis naa fi site yoo xam ne boo yoroon ni milliard, Yàlla xam ne ne oo leen seen bis duñ ñëw. Malick mii dama koy beral nuyoo, Idali, Bachir ak nu mu tudd, Sirajo. Waaw, dama leen di beral nuyoo li tax waa ak waa Mbay moom de, Mbay moom buñ ko waxul àdduna tukki. Di wax Mbay, Mbay di ko nuyu, yaa ngi dégg, di leen sant, di leen gërëm, parce que oote nga wuyu si la dafa métti. Programme yi am ci samedi bi yëpp bëri na de, ngeen fausé lépp. Daal mi mu naan ma, man de nga baal ma, waaye Wally Seck sax am na programme bu mu naroon wax samedi bi, waaye dama ne ko wax dëgg na Yàlla nga baal ma rek, waaye sëñ Cheikh moo ma oo, te bu ootee wax dëgg na Yàlla du ma sañ def lu dul dem. Mu ne mu tegal ko ci lu rafet, ne ko diine bu ootee moo ootee, maanaam baaxal li ma oot dem ci diine. Defal loolu, loolu ñu ngi ko ci sant ci lim la nangul nga déplacé woo foofu ba fii yow Idaly. Voilà, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax na presse bi ñi ngi def seen liggéey ni mu waree. Na leen sëriñ si taxawu, na leen état du Sénégal bàyyi ñu def seen liggéey. Parce que it bu réew mi yëngoo, ñoom la ñuy gis ñu dugg ci biir lacrymogène yi di indil nit ñi luñ mën a xam. Parce que si laa jëm si, fi laa jëm si. Li tax ma ne sëriñ si nañ leen soutenir, foofu laa jëm si. Pape Ndiaye bu Walfadjri, voilà, bu Walfadjri, Ñun li ñu njëkk a wax Pape Ndiaye rek mooy lenn lii lenn la ci nattu yi war a tege seen kaw. Nguur gi moom, maanaam képp kuy wax dëgg, jàpp nañ ne yow opposant bu mag nga yow. Képp kuy wax dëgg, jàpp nañ ne waroo ko wax fu nga ko war a waxee. Dañ la indil colomotif. Ñun ñii di wax ak yéen, ay sëriñ lañ, waaye suñ tànk benn bi jébbal nañ ko doomi réew mi, jébbal ko askan bi, mooy lan, suñ làmmiñ lañ yor di leen xeexal. Benn bi jébbal nañ ko bàmmeel, jébbal ko prison. Parce que ñun xam nañ ne le trop tard bis au bus coûte au coûte danañ def ay pexe yu ne, ay colomotif yu ne, ay montage yu ne, ay wax yu ne pour tëj ñi nga xam ne ànduñ ci seen caaxaan yi ñu nekkee. Sénégal, nguur gi rek lañ gis ñu jàpp ay journaliste di leen tëj. Nguur gi rek lañ gis Pape Alé Niang, la preuve Pape Alé Niang, la preuve nangam nangam nangam. Ñaata caméraman, ñaata journaliste lañ tëj, ñaata caméraman lañ dóor ay lacrymogène, ñaata caméraman, ñaata journaliste ñooy dugg, ñooy leen du ngeen dugg. Désormais loolu na jeex. Yow sëriñ bi nag mënoo ne boo bëggee sa gàmmu dox wala sa ziyaara, télé bi ngay oo mu siiwalal la ko, buñ ñëwee ñoom ngay oo ñu jàllaleel la ko, waaye bu ñu amee problème doo ci wax. Bu ñu amee problème daal yow nga ko référent ne waa ñoom dañoo ëppal, waruñu woon a waxee ni, waruñu woon a demee fii. Te et pourtant yow sëriñ bi benn jour wax nga loo xam ne bu génn àdduna tukki, moom mu dimbale la ne la ah sëriñ bi lii bu génne àdduna tukki est-ce que duñ ko dagg? Xelal la te mënoon na ko see bañ a fekk. Nañ dawal suñ xel yi te jiital Yàlla ci lu bari te bañ a jiital suñ bopp. Nañ dimbale ñooñu. Beneen bi ci des mooy armée bi. Ñoo moom wax ji. Armée nationale 2011 jëm wàcc suuf, mësuñoo sécurité Macky Sall. Abdoulaye Wade la ñoon sécurité. Lu leen may tey ñu ñemee ñëw sécurité Macky Sall mooy nguur Sénégalais yëpp ñoo dajee ne nañ fal kenn mu jiite ñu, ñu fal président Macky Sall mu jiite ñu. Bu ñu jiitee nag, bu mu ñu jaay doole, ànd ceeg armée bi, bu mu ñu jaay doole, ànd ceeg attekat yi, bu mu ñu jaay doole, ànd ceeg lenn ci sëriñ si, bu mu ñu jaay doole, ànd ceeg lenn ci population bi. Mooy lan? Mooy jàpp bi, tëj bi, tëj bi, nangam nangam nangam. Pape Ndiaye, Sidy Lamine Niass, pour yaakaar naa ne bu dee cër ci Yàlla moo la ko gën a am, gën ma koo am. Macky Sall jaay na ko doole tëj. Cheikh Béthio Thioune, Macky Sall tëj na ko ba nu muy sàngoo suuf. Moom sax yaakaar naa peine bi jeexagut, waaye Yàllaa leen gën a dee. Ñoom bañ ko jëlee ne kaay kaay nga tëj nangam, Yàlla ne leen sama nit ngeen ne kaay ngeen def ko nangam, kaay moo leen naka la ak nan la. Léegi na ñëw wuy sama rek mu gën a gaaw, ma xool ba xam da ngeen àgg foofu di ko takkale lam ak waa nanga. Yabaate weesuwul loolu, yabaate weesuwul loolu, yabaate weesuwul dugg ci kër sëriñ si, ku la neexul rek nga jàpp tëj. Te ñun ñëpp gis nañ ne li waral yooyu yëpp benn mbir la kese moo xam ne jàppale woon na Ablaye Wade, nga bëgg ko xëcc sa bopp, mooy la man ciment la benn yoon laay tooy, ca Wade laa tooy. Nga bëgg a xëcc Sidy Lamine ci politique, mooy la eh kaay man politique gu ma, man dëgg laa ànd ak la voix à voix, maanaam kaddu askan bi laay jottali rek. Soo defee ne ko su noonu dama la koy wax comme ni ko télé yi yëpp di defee, nga jàpp tëj colomotif ba mi ngi noonu. Kon yooyu nañ ko arrêté. Kilifa yi nañ wax ak état du Sénégal, nañ wax ak armée bi. Lacrymogène yii ñu jënd, nañ dem xooxi xeex, xooli ñu ko xeex ak xooli ñu ko dóori ji. Maanaam première nulard weesuwul nga dem jël ay milliards, askan boo xam ne dund nga fi seer, courant nga fi seer, lépp nga fi seer, nga dem jël ay milliards def ko ci ay fetel ak ay armée ak ay nangam. Mel ne dañ ne la yow kaay sa population maanaam dañoo pare pour guerre ak yow, nga pare pour jàkkaar population bi guerre ak ñoom. Armée yoo xam ne militaire ya nga sànni ci àll ba joxoo leen ko, jumtukaay yoo xam ne militaire ya nga sànni ci àll ba joxoo leen ko. Kon loolu lan la? Beneen bi ci des nag, état du Sénégal moo ko moom. Li ñuy fay gendarme yi, di ko fay policiers yi, di ko fay, nuñ koy waxee, di koy fay sapeur yi, di koy fay, non, armée bi ci laa dugg, man waxuma waxu sapeur bi, côté boobu àgguma fa. Armée bi, gendarme yi, policiers yi, militaires yi, li ñu leen di fay, Serigne Cheikh mu ngi ciy insisté ne dafa tuuti, dafa tuuti, te moo waral nger geeg lu mel ni yëpp am di am. Nañ leen fay prix bu ko jar, ndax mënoo teg nit ki ci naaj mu nekk fa ba bët set weer 80 000 francs. Ministre bi nga xam ne tekkiwul dara nga koy fay 2 millions et quelque, teg ko ci climatiseur, benn bigam la yor di xaar benn signature. Kee yor sa sécurité di taxaw, nga yaakaar ne Moom moo la sa taalibe la wala déedéet, dafa am lu ko luwaa may mu koy doxee rek. Waaye Yàlla xam na ne bu ngeen dajewoon ci mel nga ne ko diw, xam nga ne gënoo ko. Te yow moom mi lay garder, bu ngeen jaaroon ci ay nattuwaayu famille, bu ngeen doxee tuuti, amaana moom mu gën la. Nga koy fay weer 80 000 francs. Ñi ca ëpp Ndakaaru lañ féetee, ni Ndakaaru méttee, mu nar a fay location ak soxnaam, wala weer 100 000 francs wala 120 000 francs, mu nar cee fay location, du dund ak soxnaam. Waaye kooku maanaam bu dundee koromp ak nger ci kaw tali, wala koromp ak nger ci kaw justice, ci kaw peuple du Sénégal, c'est normal, parce que la nga ko fay moo baaxul. Meddi la, am na fu muy toll, l'islam may na la nga lekk ko, foofa la toll moom bay def lii. Kon nañ moytu yooyu. Militaires yi moo leen teg ci àll ba, ñuy xeexal Sénégal. Ku ci am feebaru xel, état noppi na laa xam, noppi naa xam sa famille. Nañ ko moytu, loolu day taali réew, surtout militaires yi. Li ñuy fayeeku dafa néew, surtout militaires yi. Dugg ci àll bi di téerante ay bal ngir lan? Ngir drapeau Sénégal yëkkatiku. Kooku moo waroon a ëppale ministre yi fayoor, moo waroon a gën a am xorriya ministre yi fayoor. Armation ba fañ lay jaarale rek, dañ laa waroon di fay par journée. Nga jugee fa, ñu yëkkati sa garaat, takkal la, rëkkati raaya Sénégal, jox la ko. Li gën a danger, ñu ne ministre bi: "Yow loo bëgg?" Mu ne: "Man toog ci climatiseur." Sëriñ bi: "Loo bëgg?" Mooy: "Sama xam-xamu maam, damay ñaan tëfli di sotti." Ah, nangam bi loo bëgg? Mooy nangam. Yow loo bëgg? Mu ne: "Damay dem tiirante bal ngir sama réew ne ci jàmm." Waa kii ndax yeyoo na ñu jël alalu réew mi, budget boo xam ne dañ leen koy wateel, di leen fayal, di leen fay prix yu ko jaram? Déet. Ñëpp dañoo tànn lu nooy, ah, ñëpp lu nooy lañ tànn. Ñoom xanaa bu moyee ñoom sëriñ seef tànn lu dëgër, sëriñ pire nag laa wax. Parce que nag am na ñu bëri dañu jàpp na sëriñ tëfli la. Déedéet, 100 soxla yu ne nga fanaan ci téye ci kurus 3 heures du matin ba 6 heures du matin, benn toogaay, sañoo ëlbatiku, sañoo unku, sañoo wax métti na. Sëriñ boo fi gis suñ tool nii muy sëriñ dëgg, problème mu ndigg nga koy rey, problème ndigg luy métti nga koy rey laa la wax, barke alxuraan. Waaw, problème mu ndigg luy métti mi ngi koy rey, du mën a toog quelque temps te wéeruwut wala sukkandiku wala yu mel noonu. Yaa ngi dégg li waral loolu nag mooy soxla bi ngay boo bëggee faj soxlaay jaam ñi, da ngay jox borom jaam ñi lim moom. Yàlla ñàkkul fayda, Yàlla ñàkkul fayda. Boo ko joxul lim moom, du la jox li nga moom. Man kaane lay kaane laahu la, ku ma nekk rek ma nekkal la, ku ma nekkul c'est ton affaire. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kàddu yi rafet na.